به الجمال.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu topp ci chaîne bi di Misbaahu TV, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu ngëneelu àdduna ak ngëneelu àllaaxira, saxal ñu sunu diine ba ñu dund ci, faatu ci, te mu dekkal ñu ci ñu dajeeg yërmandeem. Ñu ngi dellusiwaat ci jotaay bi ngeen miin, muy jotaayu saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Ñi ngi war a tàmbalee tey ci buntu boobu ñuy wax baabu muraqaba, buntu bi nga xam ni borom téere bi mi ngi ko jagleel, dippe ko buntu fuglu gi Yàlla fuglu jaam ñi, te ab gisam du wàcc ci jaam yi saa su ne. Moom mooy ki leen di inspecté, mooy ki leen di contrôler. Buntu boobu mi ngi ko dëgëralee kàddu Borom bi subhanahu wa taala, wax gi Yàlla di wax ci Alquranul Karim, ci sotu Shuara, aaya 219. Sunu Borom ne: alladi yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidin. Sunu Borom ne mooy ki nga xam ni mooy ki lay gis jamono ji nga taxawee di ko di julli ak jamono ja ngay wëlbatiku di sujootal Borom bi subhanahu wa taala. Sunu Borom gisam du teggeeku ci yow ak ci ñi ma la yónni ci ñoom, te mooy jullit. Sunu Borom tabaraka wa taala dellu waxaat ci suratul Hadid, laaya 4, sunu Borom ne: wa huwa maakum aynama kuntum. Foo leen mënta nekk, Yàlla mi ngi ànd ak yéen ci di leen fuglu, di leen wattu, waaye di leen contrôler ak di leen surveiller. Sunu Borom saxalal ci boppam ci ni amul lenn lu ko ump ci mbiru jaam ñi, du jaam yi nekk ci asamaan yi, du caageenu jaam yi nekk suuf yi ak li nekk ci diggante bi. Sunu Borom tabaraka wa taala dellu wax ci suratu Ali Imran, laaya 6, mu ne: inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ard wala fi sama. Moom Borom bi tabaraka wa taala amul dara lu ko ump, dara du kumpa ci moom, du ci asamaan yi, du caageenu ci suuf yi. Sunu Borom tabaraka wa taala dellu waxaat ko suratul Fajr, ay 14, mu ne: inna rabbaka la bil mirsad. Sa Borom kat ku am ab fuglu la ci jaamam yi. Sunu Borom dellu waxaat ci suuratul Gaafir, aaya 19, sunu Borom ne: yaalamu xaainatal ayun wa ma tuxfi sudur. Yàlla ne xam na xam gu wér la bët ya di xool ak la xel ya di xalam. Sunu Borom tabaraka wa taala xam na ko, xam na sax li nëbbu ci biir xol yi. Moom Borom bi loolu du kumpa ci moom. Ay wax ci loolu lu bari la, waaye lii mooy la borom téere bi doyloo. Mu wàcc nag ci xadis yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xadis bi ci jëkk, ñu jukki ko ndax xadis bu gudd la, ndax xam ngeen jotaay bi jotaay bu ñu bëgg tënk la, jotaay yu waxtaan ci nu mu ko gën a tënkee moo gën a baax. Muy xadisu Omar ibnul Xataab, ñu koy wax xadisu Jibril alayhi salaatu wassalaam, ba muy nettali ne bés dañoo toog ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, jenn waay daal di ñëw sol yére yu weex tàll, karawam ngaa nga ñuul kukk, waaye gisuñu ci moom jeexitu koo xam ni dafa nekk ci tukki. Mu yegg si fenk ci ñoom rek, toog daal di sësale ay bëtu óomam ci bëtu óomu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daal di jël loxoom yi teg ko ci ay luppu boppam, taxaw nag di laaj yonent bi alayhi salaatu wassalaam ay laaj. Laaj na ko luy islaam, yeneen sa sam daal di koy tontu. Mu laaj ko luy liimaan, yonent bi sa sam daal di koy tontu. Mu laaj ko lan mooy lixsaan, mu daal di koy tontu nag ne ko al ixsaan mooy an taabudallaha ka annaka taraa, Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ihsaan mooy nga jaamu Yàlla saa su ne nga yëg ni yaa ngi sa kanamu borom subhanahu wa taala di jooxe jaamu Yàlla gi, moo xam lu feeñ la wala lu nëbbu la. Te nga yëg ni yow say bëtu àdduna mën naa lot lool gis borom bi subhanahu wa taala fii ci àdduna, waaye nga yëg ni sunu borom moom gisam teggeekuwul ci yow benn yoon, ndax moom mi ngi ne jàkk di la gis. Saa boo jëlee Yàlla def ko mu nekk sa inspecteur, nekk sa contrôleur, nekk ki lay fuglu, kon su boobaa yegg nga ci daraja ihsaan. Loolu mooy shahid bi fii ci xadis bi nga xam ni imaam Nawawi rahimahullahu taala indi na ko ci buntu almuraqaba. Bokk na ci xadisu ñaareel bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadisu Abi Zarrin al-Ghafaari mook ki nga xam ni moom mooy Muaz ibni Jabal, nettali nañ jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi di digle ne ittaqillaha xaysuma kunt, foo nekk deel ragal borom bi subhanahu wa taala ci jëfe ay digleem waaye bàyyi ay tereem. Te loolu bu ko jagleel ay bërëb, bu ko jagleel ci kanamu doomu aadama yi ak seen ginnaaw, waaye foo mën a nekk, fu làqu, fu feeñ, fuñ lay gis, fuñ la jàpp ni ñu bari newuñu fa, waaye ragalal Yàlla foo mënta nekk. Waaye wa atbii sayyi'atal xasana tamxuha, saa ba nga xamante ni tarxiis nga juum, na nga ko réparé ay jëf yu baax, ndax jëf yu baax yooyu day wëlbatiku daal di neenal jëf yi nga xam ni moom nga rëccaloon. Moo tax mu ne ko wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan, te ngay jëflanteeg nit ñi jikko yoo xamante ni jikko yu rafet la, te xam ni noonu ngay jëflanteeg nit ñi, Yàlla sunu borom tabaraka wa taala bu la ko fayee dana jëflanteeg yow jëflanteeg bu rafet. Kon loolu dafay dugg ci ba buntu muraqaba. Bokk na ci xadisu ñetteel bi, te mooy xadis bi ñu doyloo ci buntu bu am solo bi di baabu muraqaba, xadis Ibni Abbas radiyallahu anhuma, nee na benn bés dama nekk ci ginnaaw yonent bi salaa salaam, ñu war ab waruwaay. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam jékki na ma: yaa gulaam inni uallimuka bi kalimaat, yow na gone gi, yow sama doom bàyyi tëx bi, dama laa bëgg xamal ay kàddu, te it kàddu yi la ma di jëkkal mooy ihfazillaha yaxfazka, del wattu sa borom foo toll, xam ni sa borom moom mi ngi lay wattu, di la xool, di la gis, xam ci loo nekk. Ihfazillaha tajidhu tujahak, del bàyyi xel sa borom di ko wattu, xam ni sa borom mooy ki nga xam ni moo lay gindi foo jëm rek, sunu borom a ngi sa kanam su fekkee ni yaa ngi bàyyi xel loolu. Iza sa'alta fas'alillah, boo demee bay ñaan xamal ni Yàlla rek a jagoo ñaan. Bul ñaan jabarkat, bul ñaan kii buxaaba, bul ñaan keneen ku duwul Yàlla. Fas'alillah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, booy dimbali koy di sàkku ndimbal, sàkkul ndimbal ci borom bi subhanahu wa taala. Waalam, xamal ni annal ummata, xeet wi yëpp, lawij tamaat, suñu dajaloo woon, ala an yanfa'uka bi shay'in, ci bëgg laa jëriñ ci lëf, lam yanfa'uka, mënuñu laa jëriñ, illa bi shay'in qad katabahu llahu lak, lu dul ndare loo xam ni loola Yàlla dogaloon na ko ci yow, loola dana yegg si ba say loxo. Wa iza jtama'u, waaye xeet wi yëpp bu ñu dajaloo woon, ala an yadurruka bi shay'in, ñu bëgg laa lor ci lëf, su boobaa lam yadurruka, mënuñu laa lor lu dul ni illa bi shay'in qad katabahu llahu alayka, lu dul loo xam ni Yàlla dogaloon na ko ci yow. Ndax kat rufiatil aqlaam, xalima bay dogal Yàlla yëkkati na ko, wa juffati suxuf, téere yañ doon bind jëfu dogal ya wow na, kenn mënu cee dugalati lu soobul borom bi subhanahu wa taala. Kon nga yëg ni sunu borom subhanahu wa taala mooy ki la mën a dimbali, mooy ki la mën a aar. Kon ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala Yàlla ñu Yàlla yombalal martaba bu kawe bi bokk ci ñetteelu martaba Ci li ñuy wax martabatul islam, muy martaba diin di ñett, muy al islam wal iman wal ihsan, te al muraqaba bokk ci ponk bu ci rëy ci biir ihsan. Ñuy ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu wattul ñu boppam, aaral ñu boppam, defal ñu ngëneelu àdduna ak ngëneelu àllaaxira, def ko ci sunu njaboot. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.